Comme niñ ko baaxoo def at mu jot, yéen parents d'élèves yi, képp koo xam ne sa doom tari na ba pare, mun na dem fële ci commission bi nga xam ne ñoom ñoo yore cadeau yi, mu ànd ak ngeen gunge ko mu dem jël cadeau pour que ñu mën a gagner temps bi. Beneen bi mooy képp koo xam ne indi nga sa enveloppe, mun nga ko jox ñeneen nekk ci table ji, muy Baye Thiam ak Imam Ahmed Si Niang, ñoom ñoo fa nekk. Kon dañuy woo ñi nga xam ne ñoom ñoo war a commencer liggéey bi ci élèves yi, muy Yatma Diop, Bousso Dieng ak Mbenn Sall, Mam Bambi Diak, Mama Koumba Silla ak Awa Diaw. Ñooñu la ñuy woo, ngeen tàccu leen bu baax a baax a baax, ñu ñëw ubbil ñu détail bi. Ngeen tàccu leen bu baax, ñu dellu seen place. Jullit jullitay mbokkam. Ngeen tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf. Ñu jàll ci beneen groupe. Seydina Ndoye, Mouhamad Ba, As Gaye, Cheikh Ahmed Bamba Sarr, Baye Modou Ndoye, Mouhamad Ousmane Thiam. Seydina.